Yéenekaay yu bëri xëy nañ ci dimanche bi la bi nga xamante ne yemb na. Jàppal ne doon na benn kuréel boo xamante ne au temps de Macky Sall, wax naa la ko, depuis presque après l'indépendance lañ ko teg, muy Conseil national de la jeunesse. Mais bi pas promotion bi ak niñ ci communiqué dafa jéggi dayoo, ba tax na njàngat bi ci yenn ay yéenekaay def mooy que ne dañ gis ne candidat Pastef ci commune yu bëri yu ñu nekkoon dañ leen daal di laminer totalement. Naka nga jàngatee li nga xamante ne ñoom nag nee nañ politique wuñ ko, mais lan moo si sa njàngat d'abord politiquement aussi, parce que dañ ko inclure dans le débat politique? Lan mooy si sa gis-gis?
Waaw, mais mënuñu cee bañ a wax politiquement, parce que aussi ñoom ñoo ko politiser, quoi qu'on puisse dire. Même si mbir bi dañoo wax ni c'est pas du tout politique. Sànq souvent on en a parlé vraiment, ndax loolu daana xew ba jeex te kenn daaw ko xam, presque kenn daaw ko yëg. Mais tey communication bi ci def, forte mobilisation bi ci def, affiche yi, flyers yi entre autres, tax na ba mbir mi jël li nga xamante ni si moom moo nekk beneen tournure boo xam ni fooguñu ko woon. Déjà genre yi ni c'est apolitique, parce que yaakaar naa day am départ, day am communal,
départemental, régional.
Ak régional si je Ak national si je me trompe pas.
Ah, national, oui.
Léegi nag bu fekkente ne si nii loolu dafa am lii communal kese la. Demaguñ départemental, demaguñu régional yaakaar naa, ak national si je me trompe pas. Waa léegi demaguñu foofu yëpp, ku nekk di xataraaye, du yuuxu, yeneen ak yeneen ak yeneen. Man je pense que l'affaire, ñoom ñoo ko politiser. Nga gis des hommes politiques, député, DG, PCA, voire même ministre, di poster ci son mur Facebook wala son statut WhatsApp pour dire que ni moom diw lay soutenir, dëkkam na soutenir kii, soutenir kii. Waaye léegi est-ce que kon moom mi wax ni un ministre bokk ci biir gouvernement bi, ñu def photom ak photo ko nga xamante ni si jeune la, ñoom ñaar ñu bokk dëkk, mën na la soutenir na ko waa dëkk wala jeune dëkkam nañ ko soutenir. Léegi autorité, est-ce que ministre boobu amante na légitimité seen dëkk? C'est la question que je me pose. Directeur général bi nga xamante ni si moom moo ko def, est-ce que mati na légitimité localité ba mu dëkk? C'est la question que je me pose. PCA bi ko def te mu nekk coordonnateur parti boobu noonu ci koñam, est-ce que mati na fa légitimité? Est-ce que bu doon moom moo déposé di dañ ko voteel? C'est la grande question qu'on se pose. Kon je pense que tey ballon de sondage bi nga xamante ni si ñoom mag ñi dañoo yónni gone yi pour ñu xoolal leen ko, mujjee naa nekk patate bu tàng boo nga xamante ni si mënuñu ko sàkkami, parce que dañ doon dem di tester li nga xamante ni si moo nekk la légitimité populaire, ndaxte dara nekkatu fi. Dara nekkatu fi. La woon moo woon ne li muy dëgg. Gis nga Cheikh, ñi nga xamante ni si moom moo nekk ces gens là de l'autre bord, ils se sont lamentablement laminés par l'opposition, lamentablement laminés par l'opposition. Ñëpp leen duma fu ñu dem, dañ leen a duma ba ni mbët, dañ leen a dóor ba ñu tëdd, te pourtant ay jeunes la comme yéen. Léegi est-ce que lii dafa wane ni ndaw ñi dañoo commencé yeewu, dañoo commencé am beneen gisin ci li nga xamante ni si moom moo nekk Sénégal wala déet? C'est la question aussi boo xamante ni si dama koy laajte: est-ce que yaakaar dafa tas wala yaakaar bi Mu ngi fi ba léegi.
mu ngi fi ba tey?
Loolu tamit war nañ ko waxtaane. Cheikh, gis nga l'élection bi la di nekk Conseil consultatif de la jeunesse, man dama gëm ni constat la boo nga xamante ni si li muy wane mooy que ni le déclin de Pastef avant l'heure, point d'interrogation.
Déclin avant l'heure.
Waaw.
Ah, loolu de.
Le déclin de Pastef avant l'heure, le déclin de Pastef avant l'heure, point d'interrogation.
Loolu de mooy déchéance anticipée nag.
Voilà, damay faux, je pose une question. J'ai dit pas Pastef, j'ai pas dit que Pastef est en déclin. Bala ngeen génn fi di ma créer ay problème. Dama ne le déclin de Pastef avant l'heure et point d'interrogation. Kon j'espère que loolu question la.
Ok.
Cheikh, li am ba des maanaam lii mooy li ma doon wax bari keroog un jour, ma ni la ñi fi nekk ñëpp, ñoom ñëpp yëpp amuñu base politique, kenn xamu leen, tojuñu fenn, mais maanaam leadership Pastef, son leadership ak li nga xamante ne si moo nekk son aura, maanaam dañ koo tëgg ci benn nit, ci benn jëmm lañ ko def. En fait ñoom amuñu, quand on parle de l'idéologie wala doctrine ci li nga xamante ni moo nekk au parti politique, ñoom amuñu ko. Ñoom leen la ñu xam mooy que ni la personne, et cette personne c'est Ousmane Sonko. Boo déggee Cheikh Bara Ndiaye la man bokkuma Pastef, Jënd ma carte membre Pastef, sama yoon nekkul ci Pastef. Man ki ma gëm mooy Ousmane Sonko. Ku ko mere ma merale, ku mu mere ma merale ko, ku ko mere ma mere la, ku ko waxal lu baax ma waxal la lu baax. Kon kooku yoonam nekkul ci parti politique ak na muy doxee.
Du ma Pastef, Sonko la.
Voilà, yoonam nekkul ci état ak ni muy dox. Kooku li ko jor mooy que ni jëmmu nit ki te li muy def mooy que naka la mën a def ba mën a satisfaire désir ki nga xamante ni si moom moo nekk doomu aadama bi. Waaye léegi fekkente ne ñoom dañu ni le projet nit, le projet du nit idéologie la, wala nit moo ngay incarné, mais projet bi idéologie la, alors que ñoom liñ ñu wax ak li nga xamante ne doxalee bokkut. Liñ ñuy wax ak li ñu gëm bokkut. Ñoom gëmuñu sax projet bi, Ousmane Sonko la ñu gëm. Le projet dont on parle, kenn ñoom gëmu ko, waa ji la ñu gëm. Léegi grand bi la ñu gëm, du moins grand bi. Léegi li am mooy que ni actuellement, chers Sénégalais, li ñu bëgg mooy ay solutions, pas des slogans. Le peuple veut des solutions, pas des slogans. Loolu bokk na ci li waral ñoom ñii di xale yi grand bi ñu lamine leen. Leen des beneen mbir bi, xam nga sànq nee naa la ñi ils sont dans l'amateurisme et dans le populisme. Gis nga, la politique du bruit, c'est fini dans ce pays. Du bruit, c'est fini dans ce pays. Maanaam politique du bruit moom day jeex dëkk bi, parce que ñi nga xamante ñoom ñoo doon def Conseil national de la jeunesse bi, Cheikh, ñoo gënoon a bëri coow ci dëkk bi. Foo tourné ñoom ngay dégg tërër wax suba, ngoon, guddi, bëccëg. Waa léegi est-ce que barki démb ba tey dégg la ñu wax ju bari? Coow li bariwul. Dafa lan la ñuy wax naa dañoo war a arrêter système bi, dañoo war a arrêter kii bi, dañoo war a arrêter système bi, di déclarer ay forfaiture, dañoo def ay combine, dañoo def ay mën a xoolal, surtout le candidat malheureux là, frustré, ki ñu gagné à Touba, ñu dem bay bind ay communiqué pour di contester li nga xamante moo nekk la victoire de Pape Maguette Diaw, de Pape Maguette Diaw ak Soxna Loota. Mais Cheikh, loolu gàcce mënu ko dépasser. Nga nekk daw xale bu ndaw, doo def fair play, t'as même pas 35 ans yu mat, nga dem Conseil national de la jeunesse boo nga xamante ni si yëfu xale la, mettiwul, loo nga xamante ni si buntu la pour yow sa ëllëg, sa avenir ci la am politique. Ñu gañe la, mu jaral leen ngeen def ay communiqué du dénoncer. Lu ngeen dénoncer? Boole ñàkk ak ñànki. Tu as joué, tu as perdu, mais da ngay muñ. Sëñ bi dafa jot yu ak xataraay di dénoncer. Looy dénoncer? Est-ce que yéen bi ngeen gagné Touba, bi ñu demee ci ay élection présidentielle, dem ci li nga xamante ne moo nekk élection législative, ngeen dem ravager Touba yëpp? Dégg ngeen Mamadou Makhtar Sarr bi moom moo nekk le correspondant Walf? Non, léegi Touba la. Non, Touba la, Mamadou Makhtar Sarr léegi Touba la.
Touba, Mamadou Makhtar Sarr.
Nekkatul Walf Kaolack, léegi Touba la. Nga dégg mun a awa bàccee bari na, ñu ko silence naa bàccee bari na. Est-ce que ñoom dañoo, est-ce que ña fa nekkoon dañoo contesté ne seen victoire bi gagné wu leen ko? Dañ leen ko nangul, ñu xam ne dëkk bi yëpp yéen a ko gagné. Mi ngi gagné présidentielle largement, ngeen Mbàkke yëpp ngeen gagné ko, ngeen di jubilé. Te pourtant maanaam Cheikh, gis nga, Dieu est juste et fait bien les choses. Man du ma jël exemple Dakar wala feneen ak feneen, je prends l'exemple de Touba Mbacké. Diggante boobu noonu nga xam ne électorat bu Touba, képp koo jël daanaka mën nga ni gagné nga Sénégal. Diggante boobu di bokk na ci électorat bi ëpp solo. Ñooñu, lu leen Wade defalul, lu leen Macky Sall defalul. Récemment hôpital Matlaboul Fawzeyni ak yeneen ak yeneen yu fi xew, inondation bi ak lu mën a xew, am na lu bari loo nga xamante ni si def na ko fi. Cheikh, lacrymogène bu tàkkee Touba, manifestation bu fa amee, meeting bu fa amee ak yeneen ak yeneen, kenn indi woo ku dul ñoom ñii ñi nga xamante ne actuellement ñoom ñoo fa nekk. Du kenn ku dul ñoom ñi nga xam ne ñoo ànd ak seen grand bii. Kenn ki ni man bu dee damay sëy xuma ab jéegam laa benn yoon laay sëy, keneen ki ni man moom laay topp. Ñoom ñi ñoo fa andi yi nga xamante ni si moo xew Touba. Buñ fa taalee Auchan Mbacké, wala ñu taal fa ay supermarché, wala ñu taal fa li nga xamante ni si Cheikh moom moo nekk ay station Total, wala ñu bënn fa ay tuyau, jël ay xeer sol ko suuf, dugal ci biir tuyau yi, du ñenn ñu dul ñoom ñi nga xamante ni si ñoo déclenché cette guerre là ci li fi xewoon di 2021 ba 2024. Pourtant avec tout ce qui s'est passé ak lépp loo nga xamante ni si def nañ ko ci biir Touba, mu nekk ay ñaawte, mu nekk ay mbon mbon, mu nekk ay toj, mu nekk ay yàq, teewul Touba dafa dàq Macky Sall ca biti di leen yéen la ñuy voté. Ñu largement bureau de vote boo dem ñu jàpp fu Macky Sall wulli ko wulle wulle wulli ba mu ni mët.
Ñëpp la ñu gagné, bàyyiwuñu kenn, ravagé lépp. Te xoolal li ñu yàq biir Touba yëpp, teewul Touba wax leen. Tey jii ñu tourné, ñuy def conseil consultatif de la jeunesse, ñu dóor leen ay 62 %, ay 70 %, ngeen di xataraayu. Yéen a ñàkk ngor. Mun naa gis lii léegi léegi des. Waaw, allez-y.
Ok, mais est-ce que tudd nga ci ñàkk ba noppi ñànki, est-ce que dañ ci war a ñànki aussi? Parce que dañ ne même buñ la gañee, da ngay bokk ci bureau exécutif bi. Et puis pour mu doon la dernière question ci côté boobu, est-ce que Pastef warutoon am maximum de chance pour gagner mbir mi seeni ndaw? Parce que booy def ci élection yi, dañ lay naan ASC yi dañ lay wax, wala maire yi def GIE, dañ lay naan loo ñuy defaral boo noppee, te ñoom ñoo nekkee au pouvoir. Beneen bi mooy que ne dañoo indi woon benn slogan muy bale chaque week-end wala chaque 15 jours di bale commune yi. Est-ce que bale boobu bu daqul woon, munees ne ko mënuñu see sukkandiku wax ne ah, mun nañ am yaakaar ci ñoom, parce que kat maire bu ñu la nee loo ñuy defaral, da mun nga si jàppandiku sax wax ne maanaam bale yi ñuy def ci kii bi. Mais dañ gis ne après am na député bu génnoon mu ne Diomaye ak Sonko dañ doon wane yoon bi, ne léegi na ndaw yi di bale parce que kilifa yi wan nañ leen yoon bi. Est-ce que loolu tamit du benn rupture boo xamante ne mënoon na doon loo xam ne il allait convaincre peut-être des GIE et des associations sportives, parce que réew mi mënut a tilim ba pare nit di la fal?
Waaw, loolu tamit dëgg la. Waaw, bala ñoo mën a kii moom, foofu mu set wicc.
Te mu set wicc.
Loolu Leer la, waaye wax ji mooy que ni bale boobu bu ñu koy door, ñoom gëmuñu ko woon.
Gëmuñu ko.
Li ñu doon def mooy que ni justement dañ doon toog a toog ci réew mi, amuñu def, xamuñu fu ñu commencé. État bi ne rank ci seen ay loxo, xamuñu fu ñu jëm, xamuñu fu ñu commencé. Moo waxoon ñu ni nañ dem di bale ji. Di bale ji mbedd. Man demee nag bale ñaari yoon, ñetti yoon, ñu xam ne lii mënta jëm kër te lii yorul am réew. Ñu xam ne ñii bu ñu yàggee génn di bale ji, bu ñu sàgganut mën nañoo génn li ñu defoon Macron def ko ni ko mbell am mbéj. Loolu ñu dégg ñu diggoon da ngay def ci koñu jàmbur di bale mun a teel a mbéj li ñu diggante woon lu tax defoo ko. Comme nag loolu dañ ko ci bañ, c'est pas sûr ñoo yey nag ñu ne nañ toog seen ay kër. Ndax mënoo nekk ci am réew ba pare, Cheikh, dikk askan wi moo émerveillé nit ñi, braver les montagnes et les mers pour ba nga toog ci réew mi, ay nit ñàkk seen bakkan ñu toog ci réew mi, ngay dem di bale seen koñ, fekk na woote yow la nga leen digoon mënoo sax sekkaat Fa sax defu fa dara.
Defoo ci dara.
Boo demee askan boobu buñ la accueillir, ñàkk fayda moo tax ñu accueillir, ndax da du accueillir. Booy dem ñu lay fëgg mbéj, yaay raw kañ ak bëccëg ci aw ci mbedd fooy gën a ñu lay dóor mool ngay daanu. Loolu force la. Ndax maanaam Sénégal ak ñu ko mën a waxal, bëggut nga di ko wax loo nga xamante ni si nii, bëggut nga di ko wax, nga di ko dig à chaque fois, nga di ko dig wala ngay wax loo xamante ni si day waroo ak sa kàddu. Léegi lan li des te ma bëggoon ko wax mooy que ni xam nga sànq nee naa c'est fini la politique du bruit. Actuellement sénégalais yeewu nan la woon woon ni na nit ñi xam na lu baax fu ñu teg seen ay tànk, parce que lii man je pense que c'est un signal fort, donte ni c'est pas un baromètre fiable bu dëggantaan pour li nga xamante ni moo nekk échéance yu ñu ñëw, mais je pense que li signal la bu nga xamante ni si ñii di Pastef am na ñu koy jima minimiser, maanaam ñu ci maanaam ñu ñàkk xam ñoo ngi minimiser, waaye am na ñoo xamante ne xam nañ ni li message la bu leen gone yónnee, parce que quoi comme gone yi ci boppam te conseil de la jeunesse bi bari na étudiants yu ci bokkoon, te étudiants yooyu bokkoon ñi nga xamante ni si ñu porté le projet Pastef. Bari na ay conseil municipal yu ci bokkoon, te conseil yi bokk na ci ñi porté woon le projet Pastef. Léegi nag bu ñu demee ba ñu porté woon projet bi te ñoom ñooy wàññeeku ba pare di ànd ak way ko jegi, loolu day deewaar. Man maa ci gis ko nga xamante ne si moom candidat ci boppam, parce que kan ki mu ngémboon candidat Pastef, mais opposition bi la àndal. Moom ko dima man sama candidat Pastef la, mais bi ma xoolee ba xam ne li doxul, bi ma demee ki suñ candidat opposant bi laa mujjee dem doon ko jàppale, te pourtant il fait partie du parti Pastef. Lu tax mu votal, lu tax mu tànn opposition bi dem jàppale? C'est la grande léegi sanction bi nga xamante ne si gars yi sanctionné woon nañ ko le régime ancien ci élection yi, moom la ñuy commencé di ko réparer ndànk-ndànk. Est-ce que réparation boobu, Cheikh, day dem ba local en 2027? Est-ce que réparation boobu day dem ba en 2029? C'est la question boo nga xamante ne si dama koy poser. Mais en tout cas, ils sont en train de réparer l'erreur bi nga xamante ne lii mooy wane ni nit ñi ñu ngi rëccu, wala boog une bonne partie des Sénégalais, petit de la jeunesse, ñu ngi rëccu lu taxoon ñu jël ñi nga xamante ni si moom moo nekk ñii di Pastef, jël leen teg leen ci réew, ndax xam na ne liñ leen diggoon ak liñ leen waxoon nekkul ci ginnaaw 2 at bi nga xamante ni si def nañ ko ci bopp réew mi. Beneen bi des mooy que ni Pastef daanaka ñëpp la ñàkk. Ñàkk na Dakar, ñàkk na Mbacké, ñàkk Touba, ñàkk Pikine, ñàkk Louga, ñàkk Saint-Louis, ñàkk Mbao, ñàkk Bambey, ñàkk Ziguinchor, ñàkk Médina. Maanaam foo dem rek Dañ leen a dóor ba mel ni gerte, dañ la siim ni gerte gu maral. Xam nga gerte gu maral ni muy mel? Gerte gu maral, gerte gu maral danaa la sim. Gars yi dañ leen a dóor ba ne la sim ni gerte gu maral.
Daanu.
Léegi ci dëkk yi yëpp, dëkk yi yëpp dañ ne
Boo taseel mu ne la bokkuma Pastef quoi.
Xam nga bëgg moo na retaan sax, waaye lii dafa xaw a xorom. Léegi nag bu loolu amee, résultat yi, Cheikh, malgré que ni Pastef am na benn, nee nañu am nañ cote de popularité ci le territoire national, waaye Cheikh, li am ba des mooy que ni les réalités nationales restent dominantes. Même si fekkente ni si ñoom am nañu cote de popularité sur le plan national, les réalités nationales restent dominantes, parce que tamit réalité bi mooy que ni li ñu digoon ak li nga xamante ni si moo am, Yàlla ak Yàlla la bokkatut. Comme bokkatul nag, Sénégal ils sont en train de prendre leur responsabilité ci li nga xamante ni si moom mooy xew. Xataraaya bi nag, man wax dëgg Yàlla, je pense que mën naa ñàkk. Bu leen arrêté système bi, dañ leen a gagné. Te gis nga, bu ngeen ko arrêté, bu ngeen arrêté système bi ba defaat élection yi, di ngeen gën a am gàcce, di ngeen am gàcce. Du ngeen jëm ci gàcce national, mais gàcce international ngeen am. Di ngeen am gàcce, am gàcce plus, gàcce plus, gàcce plus. Te gàcce googu, j'espère que war ngeen ko mën a jombalal seen bopp. Da ngeen di guddal jël li leen dóor doy sax. Xam nga dañ leen dañoo dem fële Touba, ñu dóor leen ay 62 %, ñu dóor ay 79, ñu dóor leen ay ket. Su ngeen demaatee, bu ngeen dof dofloo ba arrêté système bi naan da ngeen koy jëlaat, gars yi dañ leen di dóor 100 %, ñaari voix dootu leen ko am. Su ma doon yéen nag, li leen dàqee di mu nekk ay 20 % nag, ay 30 %, gën jiitu la ngaa métu te tari suratul muñ te jima toog campagne, waxtaan seen ay leader leen diggante woon Sénégal ñu def ko. Beneen bi des mooy que ni, et je termine par là, te man mbir mi yëpp Touba moo ci gën a ñor, ndax Touba, Cheikh, leen dal dafa metti. Population boobu ñoom ñoo waxoon dañuy xëdd voté ji, ndogu jubilé, ànd ak ñoom di tël-tëli, di tëgg ay concert de casserole Mbàkke ak Dakar ak yeneen ak yeneen ak yeneen, Cheikh, ba indi ay jé ci réew mi. Ñoom ñi ban dëkkee ba tey mënaguñoo fexe sax ba indil leen li nga xamante ne moo mën a saafara ay inondation. Mënuñu faa defar sax ay site de recasement yoo xamante ni si tey nit ñi bu ñu inondé dinañ leen fa mën a yóbbu. Actuellement, l'urgence à Touba mooy que ni ñu fexe ba Touba am ndox mu neex, ba génn ndox mu taq bi. Lii mooy urgence à Touba. Ndox mu neex la ñu bëgg, ba pare boole kook ndoxu taw yi, inondation bu dikkee, au moins même bu ñu mënta saafara lépp, ñu wàññi ko. Mais ñi toog nan 2 at, nawet bu njëkk ba du seen nawet, nawet bi seen nawet da nee nañu 2 milliards lañ fa yóbbu, xaw ma 2 milliards ba léegi nii xamuñu fu mu dugg, amul fu mu jariñ askan bi. Bu ci sëñ Muntaxa jàpp, Touba ci kanam bu ci jàppul, dara du sotti. Beneen bi des mooy que ni ñoom ñii ci manifestation seen gone yaa dégg, yow dégg ko, man dégg na, keneen dégg du ko, ñoom ñu ni ñoo doon jël ay saak wala ay xeer di ko dugal ci biir tuyau canalisation yi nga xamante ni si nguur gi fi nekkoon def na. Kon inondation yu fa am, du kenn ku leen koy budul ñoom ñi nga xamante ni si actuellement seen gone yi nga xamante ni ñoom ñu toog ci réew mi, seen ay gone ñoo leen ko yóbbee, ndax ñoom ci boppam ñoom ñoo ni ñoo dugal li nga xamante ni si moom moo nekk ay saaku suuf ak ay kii ci biir canalisation. Loolu moo tax ndox mu déwul. Léegi li nga war a def mooy que ni Cheikh Tidiane Dièye, bu dee yaa ngi may dégg, tiwo yi jib leen koo sécarté, ndax xam naa ni samp tiwo moom gaw ma di ko fa def. Comme mu leen a samp tiwo, mu leen a gas tiwo, sécarté leen tiwo yi, loolu yomb na sëñ bi. Beneen bi des mooy que ni, et je termine par là, Cheikh Thioro mii moo leen wax waa Touba yéen keroog attiré seen attention, ma ne leen Cheikh Thioro mi bu ngeen ko yaakaaree da ngeen sonal seen bopp, ndax Cheikh Thioro wax na leen boppam, nee na leen man sama yoon nekkul ci Sénégal, maanaam yoonam nekkul ci ceeb bu ñuy wàññi, yoonam nekkul ci diw bu ñuy wàññi, yoonam nekkul ci courant bu ñuy wàññi, yoonam nekkul ci mburu mu ñuy wàññi. Maanaam moom Sénégal ñoru ko ba Touba di ko ñor. Kon loolu leer na, moom mi di ko Touba, Sénégal daf koo ñorul ba Touba di ko ñor. Li ko ñor mooy que ni 2029 président Diomaye mii toog ci chaise bi, nekk directeur de campagne bu Ousmane Sonko, mu fal kon moom ci loolu ne kon Cheikh Thioro mi yëgul waa Touba, lijjantiwu leen, yëgu leen. Yéen nag waa Touba yéenay am seen fulay bopp. Comme moom wax neen loolu ba ngeen dégg ko, yéen moom say ay carte, yéen a moom say bopp, yéenay xool leen neex ngeen def ko nag. Bu ngeen dee woy di gëm ko nga xamante ni si moom wax na carrément mu leen sama yoon nekku ci yéen, lijjantiwuma ceeb bu yokku ak dund ko yokku, tey loolu ngeen di xeex. Damaa xam ni Cheikh, ku xeexul ngir ceeb bu yokku, doo xeex ngir inondation yi métti yi jóge biir Touba, si yoon nekku ci. Kon bàyyi leen xel loolu waa Touba.
Ku ci yoonam nekkul moom, sa yoon newul ci taw bu lóor.
Sa yoon nekkul ci taw bu lóor.
Jërëjëf, am na solo. Ah, ngeen wéy di abonné ci seen chaîne Live Sénégal TV, li xew Galsen TV, émission Quart d'heure de vérité dañ koy jeexal.